Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo tey ci àjjuma jile. Li ci gën a fës nag doon tekkaaral gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi altine gi weesu ba bés ni ki tey. Daanaka ay taw la yoo xam ne jot na wàcc ci boori bëj saalum réew mi, waaye tamit diggu réew mi jëm ba boori penku. Taw yi gën a bëri nag, yi gën a takku, ñi ngi koy nemmeeku ca Casamance. Démb jot nañ am 90 milimètre ak 5 ca booru Jululu ak boori Makunda. Mbokk yi, ci tey ci guddi jëm nag gaaw ba dibeer, foofee tekkaar la ñuy gën a nemmeeku. Taw yi dana wàññeeku bu baax, température bi dana fës, tàngaay moo fi ne ci gox yu bëri ci réew mi. Mbokk yi, ñu jàllal ci leeral xibaar yooyu le. Animation sat bi duñu wan asamaan soo xam ne dana leer, donc niir yi danañ tàmbale di wàcc jëm boori Guinée. Asamaan si dana leer bu baax, jant bi moo fi gën a fës. Bu ñu xoolee sax guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, mbokk yi, asamaan su dallee doon séntu ñu taw ci réew mi, fudul nag boori Kédougou. Foofe ñu ngi fay séntu ay taw ci guddi gi, waaye taw yu néew lay doon. Mbokk yi, dana ami tuuti niir ca boori Ziguinchor, Kolda ak boori Sédhiou, waaye tamit ca Ndakaaru ak Thiès. Ca foofee nag tekkaaral lañ fay nemmeeku, donte dina am tuuti wis-wisal yoo xam ne dinañ ko fa yaakaar. Fu dul gox yooyu nag asamaan su dalee doon, niir yi dana xaw a doxantu, waaye daanaka asamaan si mooy gën a leer. Mbokk yi, température yi dana dalee ci 20 degré ak 4 ci diggante Sédhiou, Kolda jëm ba boori Kédougou, waaye tamit ci Petite Côte bi ca Mbour da àgg nag ci 27 degré ba 8, mbokk yi, ca bët gànnaar réew mi diggante Ndar, Podor, Linguère, waaye tamit ca Matam ak Bakel. Ndakaaru li ko wër jëm ba boori Sine, Saalum ak Bawal. Foofee température guddi gi dana dalee ci 20 degré 5 ba 20 degré 7. Mbokk yi, ëllëg ci diggu bëccëg gi ci gaaw gi, daanaka jant bi mooy fës ci réew mi, température yi dana kawe bu baax ci yenn gox réew mi, rawatina boori penku, 33 degré jàpp 4 diggante Podor, Matam ak boori Bakel. Foofee la tàngaay bi di gën a fësee. Tàngaay bi tamit dana des mbokk yi ci diggu réew mi, 34 degré ba 5 la ñuy xaarandi diggante Diourbel, Fatick ak boori Kaffrine, 36 degré ca boori Louga. Mbokk yi, 30 degré la ñuy xaarandi ca Ndakaaru. Température bi dana xaw a wàcc, waaye teewul capitale Sénégal dana wëy di ànd ak ngelaw loo xam ne dafa tàng ci gox-goxaat yi ci biir Ndakaaru. Mbokk yi, ca boori bëj Saalum foofee daanaka dana ami niir yoo xam ne dana andi ay taw yu néew diggante Ziguinchor, waaye tamit Kolda ak boori Kédougou ëllëg ci ngoon ci gaaw gi jëm nag ba guddik dibeer. Mbokk yi, li ma gën a fës ci xibaar yi gannaaw taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko altine ba ni ba bés ni tey ci ajuma ji, tekkaaral nag ci lañ jëm ci week-end bi, tàmbalee ko guddik gaaw jëm ba boori dibeer ci gox yu bëri ci réew mi. Taw yu néew la ñuy séntu mbokk yi ca boori bëj saalum réew mi diggante Casamance jëm ba boori Kédougou. Li moo doon xibaar yi, ñoo amoon mbégte nag dégtal leen xibaar yi ci tàmbalik semaine bi ba léegi. Di leen jox dig daje nag ak yeneen xibaaru météo incha allah ba altine mbokk yi, jërë ngeen jëf.